Liberté prison loppi paa bi amul milliard mais musuñu.
Cere reer fonde fajar ñun namuñu biif. Mbokki xarit yi safoo seen télévision ITV, fooy mën a nekk rek di ñu seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar gën kaa tedd siyaar itam, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal ak jàmm seen plateau bu mag bi nga xamante ne moom mooy Dàqi dépense, du lundi au vendredi de 9h30 à 10h55. Gannaaw bi nga xamante ne ni waa Toc Toc Sénégal noppi nañu ak yéen, li wéy li yell nag moom mooy ñu wéy ak yéen ci Dàqi dépense. Dàqi dépense, comme ni ma leen ko waxee woon démb, nee naa leen tey day nekk spécial tam xarit, te ci kanam tuuti di ngeen ci xam leer. Waaye balaa maa sori, damay bàyyi sama mag, sama xarit, sama mbokk talibé mu nuyoog téléspectateurs yi.
Salaamaaleykum.
Nga def sa noir, sànni ci sa somo. Kenn du yow nga ñëw ba ci si suuf tasoo yaakaaru couleur bi de.
Xale bi réew na, waaye gis naa sa combinaison bu baax bi la Fabulous defal. Gis naa ko, sama rakk ji, maa ngi lay nuyu, di nuyu mère Anne.
Maa ngi lay siyaare bu baax.
Di nuyu téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan à travers ITV, toog ci seen i salle wala ñu toog ci seen i kër wala ña nga ca Facebook ba di ñu seetaan, ndax nee naa la jumtukaay yu bees yi day permettre nit ki nga mën a seetaan ITV foo nekk ci monde bi, ndax mën nga jaar ci réseaux sociaux bi, mën nga jaar fu la neex. Maa ngi leen di nuyu, di leen tatagal, di leen sargal, di leen boole ci sama bopp, di bokk ak yéen seen naqar ak seen bànneex, di fekk ñooñu nga xamante ne ñoo nekk ca lalu hôpital ya, di leen ñaanal Yàlla fëgg seen bopp comme ni ma koy defee saa su nekk, di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw, Yàlla delloo si leen ci société bi te Yàlla buñ fa dellu, di ñaanal ñi nga xamante ne tey jii tembe ñoo am ay way dawlu yu làqu dem barsàq, Yàlla na leen Yàlla yërëm, jox leen xulub muñ, defal leen taw féex ak taw xiit. Di nuyu bépp borom tenue nag, comme da ngeen may mere, militaires yi ak policiers yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ay douanier nekk foofu ca port ba ak frontières yi. Maa ngi leen di nuyu, di leen dalal comme ni ko sama rakk ji waxee, spécial tam xarit la ñu wax tey ci émission Dàq dépense.
Comme ni nga ko waxee. Alors mbokk yi, xam ngeen que ni suñu table bi toujours dañ ciy ànd ak ay kàngam, lu ci mel ni E-Media bi nga xamante ne ni moom nag moo teq ci gafagam jox ñu ay koppar ngir ñu leen di jox seen dépense du lundi au vendredi. Waaye tey nag dañ fee am gan spécial, muy la société de conserve alimentaire au Sénégal, la Sokas. Sokas nag dañu fi yénnee marque boo xamante ne moom mooy Jeeg bu Jar, indil ñu fi ay tomate ak ay thon. Tomate bi lii nag ma jàkkaarloo nii nga xamante ne moom mooy sachet 60 grammes yi bi nga xamante ne nii booy togg ceebu jën, mën benn bi rek mën nga koo utiliser te jarul nga ci dolli leneen, ndax tomate bi ba may xale ba tey ci tomate bi laa jàngee togg ceebu jën bu xonk. Ba may xale ba tey moom laay xam, moom laay utiliser, ndax moom ni ñu koy waxee consommer local la. Ak Jeeg bu Jar bii ñu fi yéene ba pare dañoo fental li ñuy wax ketchup.
Ketchup.
Ketchup bi macha Allah mi ngi nii, moom nag tomate la, 5 kilos.
Ba pare ñu bindal la ca jeeg.
Ba pare marque bi nekk jeeg ak tomate bi nga xamante ne ni 400 grammes la. Yéen ñi nga xamante ne yéen ay jeeg ju ndaw ñi yor cin yu ndaw, lii mën ngeen ko utiliser, muy Jeeg bu Jar double concentré de tomate 400 grammes ak bi nga xamante ne nii xam nga tam xarit bi day ñëw, am na ñoo xam ne mën na la ñuy taamu. Moo tax ñu yónnee ñu lii nga xamante ne nii moom mooy 2 kilos bi. 2 kilos bi mu nekk nii, 2 kilos bi mën na togg ñaari mën a.
Mën na togg ñaari.
Jarul nga ci utiliser li nga xamante ne nii pour xonqal la ak yooyu noonu. Lii day xonqal, yaa ngi ko doon wax tout à l'heure. Nga naan boo koy togg day xonqal sa ceeb wala sa sauce, soit cu ngay togg wala cere, ndax fu mu toll nii nag cere la ñuy wax, ndax tamxarit bi la ñuy waaj. Moo tax ñu indi leen li nga xamante ne ni moom mooy marque Jeeg bu Jar. Fatou Waré.
Waaw.
Ma bàyyi la nga continuer li nga xamante ne ni moom mooy ton beek.
Waaw, gis nga ñi ngi ànd ak waa société Sokas. Sokas nag dafa nekk société boo xamante ne yàgg nañ fii ci Sénégal, parce que dégg naa 1944 ba tey ñi ngi fi bokk ak ñun li nga xamante ne mooy seen ay produits yi.
Xaaral ñu jël ki ci ligne bi nga eggali.
Dafa am ku nekk ci ligne bi.
Jëlal, jëlal.
88 628 74 74, allo.
Allo.
Allo, oui.
Waaw, Fatou Waré, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ana waa kër gi?
Waa kër gi ñu ngi fi. Yaay booy, noo tudd ak foo ñuy woowee?
Faagi Jaañ, Cambérène.
Ah.
Faagi Jaañ, sa yaay bi dëkk Cambérène.
Ah, Faagi Jaañ. Yàq yaay Jaañ sunu waaji Faagi.
Cambérène. Waaw, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Noo def, Faagi?
Sant Yàlla rek ak bàyyi rek ma sëy.
Naka suba gi?
Suba saa ngi nii rek.
Yow de daa mel dangaa toogoon rek taal ITV di nu xaar.
Wóor na Yàlla dama ko toog, mais sama télé baa ngi dafa fulu, gisuma leen sax.
Ay
Dafa fekk ma composé ba pare rek mu ñëw. Mais gisuma leen nii.
Mu ngi noonu. Ñu ngi noonu, saa boo xëyee da ngay jàkkaarloog ñun, ñu di la bégal heure dépense la.
Billaahi, man de ay 5 heures du matin maa ngi see sa njaaj. Boubacar Diallo, ñëpp kenn du ma raw, wóor na Yàlla. Dama leen bëgg rek te Yàlla tax.
Toog
Naa def dama leen bëgg rek te Yàlla tax.
Billaay Jaañ naar ñoo la raw.
Billaahi.
Mbaa yeewu nga ci jàmm?
Yeewu naa ci jàmm kay.
Xaaral ma paas la borso.
Waaw.
D'accord.
Allo.
Allo Boss, nu mu demee?
Maman Naam Diagne, maa ngi lay siyaare bu baax.
Naka suba si?
Ñu ngi sant bu baax a baax a baax.
Waaw, yàlla na cant yàgg.
Ba lépp taw féex.
Lépp taw féex moom.
Alhamdulilah. Alors tey looy togg? Yaa ngi waaj tam xarit bi?
Maa ngi koy waañ moom.
Ah, tey de spécial kii la ci def, dàkk dépense tam xarit.
Waaw.
Waaye nag man moom, xam nga ma, man Fatou Waré, ku njëkk a dugg rek yaa ubbi xéwal, dama lay jox dépense.
Waaw, dëgg la.
Waaye dama lay may benn loo tomate kii jeg bu jar.
Waaw.
Ba pare tegal la ci 10 000 francs.
Ah, yow def nga lépp.
Xanaa kontaan nga?
Dégg naa.
Xanaa sa xol bi sedd na nag.
Bu yëpp poset yi nag, bu ma si mënoon am mu jël aw ma. Seen yaay amul poset de.
Seen yaay amul?
Pochette nee na.
Poset, poset.
Pochette yaag lépp laa wàccee tey. Tey daal jeg bu jar laa yëgal.
Tey daal lekk ak naan a xew.
Tey daal lekk ak naan a xew.
Ak toilette.
Teg si poset bi rek, teg si poset bi.
Pochette bi moom xanaa ba lundi rek lay yéegaat. Fi mu toll nii moom partenaires yi ñoo yéeg.
Incha Allah,
Donc may naa la benn lot.
Waaw.
Day am tomate bi, tomate jeg bu jar 2 kilos ak 800 grammes bi, 400 grammes bi ak sachet 60 grammes bi ak ketchup bi.
Waaw.
Ba pare tegal la ci 10 000 francs.
Eh, yow def ngeen lépp laa wax.
Noonu la, ITV la.
Yàlla na ngeen yokk ba yëg ko.
Amiin.
Fii la boulangerie bi nekk, moo génne mburu yi.
Yokk ba yëg ko, am ay télé yi télé.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla guddal seeni fan.
Amiin.
May leen saawaan ak baawaan.
Allahuma amin, nga fekke lépp, yaay booy.
Merci beaucoup waay.
Alors bu coupé maman, waa régie jël sa numéro.
Waaw.
D'accord, jërëjëfati, nga nuyul ñu waa Cambérène bu baax a baax a baax. Alors Fatou, foo nekkoon?
Ay ca mi ngi noonu, maa ngi woon ci pot bu 800 grammes bi, parce que xam nga tamaate jeeg bu jar daf ñu fi jiitu. Fii la ñu fekk.
1944 ba tey.
1944 ba tey, xam nga dafa yàgg, du ay caaxaan.
Du ay caaxaan.
Tey jeeg bu jar, li ma ci gën a neex mooy tamaate bi, benn kuddu rek boo ko defee ci sauce, comme ngay togg sauce boo xam ne yow rek la engagé, nga wut benn kuddu bu ndaw ne ko ca.
Comme sauce yi nga togg sa kër.
Comme sauce yi nga xam ne yow la engagé.
Mooy yi nga togg sa kër.
Say engagement la yi may togg sama kër. Xam nga man semaine bi ñaari yoon laa ci lekk ceeb. Sama ay crudité laay defar, bari wu ma te bëgguma tamit ñu yuus ma noonu rek, bu ma kiiwee ñuy jooy day bari. Bu duma ko mën daal. Il faut que may xool nan laay defaree sama régime alimentaire bi, il faut que ma koy lijjanti. Mi ngi noonu, ñu ngi ànd ak waa Sokaas tey ci émission bi nga xamante ne moo di leen dàq dépense. 88 628 74 74. Allo.
Allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum. Fatou Wara lay doon.
Kum salaam.
Ba mu bari bruit, wax amul 12 kilos qui fait beaucoup de bruit. Jàllal ci leneen.
Maa la bëgg, nee nga Boubs mooy premier, maay deuxième, nangu naa.
Sa fan si bi la.
Waaw, yaay sama deuxième fan.
Xamee nga ko. Xamee nga ko.
Nu mu tudd?
Fàtte naa tur bi, waaye chaque jour mu woote bi de.
Joor la,
Joor, Joor, waa. Joor.
Ah, dégg nga loolu, yow Joor la, sama xarit bi, noo sant?
Yow nax naa la.
Maa la raw.
Joor nu mu santati sax?
Temps yi de ëbboo làmb, est-ce que xam nga loolu?
Dégg nga lii, bëgguma làmb ji ub, damaa bëgg mu ubbi. Instant bi war nañ dem si beneen saison.
Dangaa neex. Joor, noo sant?
Ëpp na géy njoora.
Masada Pendanaar ma ca yëleeg maam Maali Pendanaar.
Ay waay, déggal loolu, lébu borom Ndakaaru.
Lépp borom Ndakaaru Njaay, dëgg neexul, fukki penc yeeg ñaar yëpp maag yaag sa maam ak sama maama ko séddoo.
Eh waay ndaw Samba, aka yomb, aka yomb.
Joor, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Allo, ay Joor.
Joor bu demee jaral na ma Songoog dami.
Bàyyi li ngay def.
Mënuma ko attaqué, dama ko bëgg, mënuma attaqué.
Alors Fatou Waré.
Waaw.
Sokaas nag dafa nekk société boo xamante ni ñoom consommé local la ñuy def. Ñoom dañuy jël xool baykat yi nga xamante ni ñoo fi nekk di bay. Ñu jënd tomate boobu defaraat ko, maanaam du ñu def tomate importé. Ñoom lépp lu ñuy def rek fii lañ ko jëlee, mooy maanaam seeni ay tomate c'est 100% bio.
Allo.
Allo, oui.
Waaw, na ngeen def?
Sant bu baax.
Yéen a ngi ci jàmm? Borso, ça va?
Ça va très bien, alhamdulilah.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ñoo ngi sant bu baax. Kooku?
Fatou Waré, man la Uli.
Ah, Uli, ñoo ngi lay nuyu, noo sant? Uli.
Ñaa.
Uli ñaa.
Waaw, Uli Mata ñaa.
Ah, Uli Mata.
Ñang Baalo, foo nuy woowee?
Caaroy.
Caaroy, waaw. Bu fekkee da nga nekk ci télé, da nga koy diminuer ba mu nekk zéro. Nga déglu ñu ci téléphone bi.
Zéro mètre ah.
Zéro métrage.
Waaw, yéen a ngi ci jàmm baax?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, Uli Ñang Baalo. Ndaka waa Caaroy?
Ñu ngi fa, ñu ngi fa.
Caaroy.
Caaroy.
Waaw, Caaroy sur mer wala Caaroy gaar?
Caaroy gaar rek.
Caaroy gaar fa ndugg ma tuqaa joowee.
Ay yow, may ma ndugg.
Ay waay, ndax ndugg am na période bii?
Tane rek, tane.
Nawet bi la nag.
Non, barki Serigne Touba, marché nawet maa yërëm jeeg bu ci dem.
Waaw.
Dafa metti.
Dangay mel ni ku yor 3 dërëm soxla valeur u 100.
Dëgg la.
Boo demee marché nawet noonu la mel ci jeeg yi, massa leen coono.
Waaw.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ngeen jàpp ci xéewal bi rek ñu jox ko suñu yaay.
Waaw, balaa sa crédit dagg dama lay paas Borso.
Borso, Borso.
Ngeen waxtaan.
Ah waaw.
Voilà.
Dina ma neex.
Mi ngi noonu.
Allo.
Borso.
Oui.
Waaw, allo, oui. Waaw, ça va?
Naka waa Caaroy?
Ñu ngi fi, ñu ngi fi, namm leen lu bari.
Ñoo leen raw lu bari.
Waaw.
Yéen a ngi waaj tamxarit.
Waaw, waajal rek, bëgg ngeen jàpp ci tamxarit bi.
Dañ ciy jàpp. Émission bi yéen a ko moom, lépp lu fi ne yéen a ko moom.
Ah, kontaan nañ ci yéen, wallaay kontaan nañ ci yéen bu baax.
Ñoo la gën a Ndeysaan.
Chaque jour dañ leen di seetaan. Waaw.
Ndeysaan.
Yéen a ngi def lu baax.
Jërëjëfati.
Waaw, bëgg ci yéen rek.
Merci beaucoup. Léegi Oulimata.
Bëgg a jàppale suñu yaay yi rek.
Waa léegi bul coupé, waa régie jël sa numéro.
D'accord.
Merci Oulimata, nga nuyu ñu waa Caaroy Gaar bu baax a baax a baax.
Ok, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Merci beaucoup Ouli.
Bon, léegi yëkkatil boobu.
Kontaan nañu.
Jekk bu jar 100% tomate sénégalais, 100% naturel. Ñoom lépp lu ñuy utiliser tomate yi fii lañ ko bayee ndax
Lu ma gën a neex nag mooy fabriqué au Sénégal par Socas SA.
Parce que ñoom lépp kii la, société familiale la fii. Depuis 1944 ñu ngi fi. Te lépp lu ñuy defar, c'est consommé local ba pare. Dafa bio la ndax fii lañ ko bayee, fii ci Sénégal. Jëluñu ay tomate yoo xamante ne importé la te yokkuñu ci dara.
Yokkuñu ci dara.
Ba may xale ba tey jeeg bu jar laa xam, moom laa jàngee togg ceeb bu xonq.
Dëgg la.
Mooy jamono yi ñuy mbuus.
Yi ñuy mbuus tamaate 100 francs. Dëgg la, léegi nag amatul mbuus 100 francs.
Déedéet, sachet yi la ñuy indil.
Lépp a avancé. Sachet yaa ngi nii 100 francs lay jar. Jeeg bu jar laa.
60 grammes la poids net.
waañ
60 grammes poids net.
60 grammes la. Poids net, sachet bi bokku ci.
Mi ngi nii.
D'accord.
Poids net.
Mi ngi noonu kon 60 grammes la.
628 74 74, jëlal.
Allo.
Allo.
Allo, oui.
Oui.
Allo, oui.
Allo.
Allo, waaw, maa ngi dégg.
Allo.
Allo, waaw.
Salaamaaleykum.
Allo. Maaleykum salaam.
Yaay booy, noo def?
Maa ngi fi rek.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Noo tudd ak foo ñu woowee?
Jaara Daabo laa tudd.
Jaara?
Daabo.
Jaara Daabo.
Dabo.
Waaw.
Jaara, foo ñuy woowee?
Géejawaay.
Géejawaay.
Waaw.
Fan ci Géejawaay?
Cité Junxoom.
Ah?
Cité Junxoom.
Cité Junxoom, ah, foofu sama quartier la, boo paasee arrêt Dial Mbaay.
Waaw.
Mel ni kuy dem kër sëñ ba.
Waaw.
Bala ngaa yegg marché amoo kaan.
Bala ngaa yegg terminus 64.
Dégg loolu. Jaaraana waa Cité Junxoom?
Ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm. Jeeg bu jar rek a tax may woote.
Déggal loolu.
Xanaa yow jeeg bu jar nga.
Ah, daa fa jar.
Sama tomate bi ku ma ko jëndal bu dul moom di nga ko delloo.
Laay laay li la, ana monsieur?
Ndax du changé gu toog.
Déedéet.
Déedéet.
Te du furi nag.
Mukk nag.
Am na tamaate yoo xam ne boo ñulugee rek furi na.
Te doo ci doof benn colorant. Te doo ci yokk dara pour mu xonq.
Barke Sëriñ Tuuba Mbàkke.
Ma ne ko couleur naturel la lay jox.
Goût naturel ngay am.
Wallaay.
Doo amee estomac. Soosu tomate bi mën nga ko lekk heure bu la neex ci guddi gi.
Wallaay.
Xam nga am na tamaate yoo xamante ne boo ko lekkee rek sa xol bi lay attaqué, sa bët di jooy.
Mel ni lu ñu vinaigre.
Barke borom Touba. Jeeg bu jara ngi nii, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Balaa may dagg sa crédit, bàyyi ma paas la Borso.
Waaw.
D'accord.
Allo, allo.
Allo, oui.
Maman Diarratoula.
Ça va bien.
Ça va très bien.
Alhamdulilah.
Maa ngi lay siyaare bu baax.
Yal na Yàlla nangu jaar, ñu ngi koy delloo.
Amiin. Ana waa ca waa Géejawaay?
Ñëpp a ngi fi, ñu ngi ci jàmm.
Yéen a ngi ci jàmm. Yaa ngi waaj tam xarit bi?
Waaw, maa ngi koy waaj.
Alors léegi duma la téye, damay bàyyi waa régie jël sa numéro.
Waaw.
D'accord maman, nga siyaareel ñu waa Géejawaay bu baax a baax. Alors Fatou Waré.
Waaw.
Léegi ñu jàll ci Maya.
Ñu jàll ci Maya, waaw, cosmétique Maya.
Maya cosmétique.
Waa, dëgg neexul.
Savon de Marseille bi nga xamante ni multi usage la, multi purpose. Déjà une histoire d'amour. Ñoom nag dañoo ñëw jàppale jigéen ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk ci kër yi. Mën nañ ko fóotee, mën nañ ko sangoo, mën nañ ko raxasee itam suñu ay ndab ba mu set, te dana ca bàyyi xet bu neex a neex a neex. Mën nañ ko di ko raxasee suñu ay loxo, ndax xam ngeen que ni kat nañ ñoo wax ñuy raxas tout chaque Chaque lan laa ko, chaque seconde wala chaque tierce ñuy raxas suñu loxo yi ba mu set.
Chaque minute sax baax.
Ngir voilà, ngir feebaru mbas bi di coronavirus. Moo tax savon Maya, savon de Marseille ñëw jàppale jeeg ji ci biir kër yi, mais itam jàppale góor ñi.
Man savon Maya dinaa ko mës a lekk.
88 628 74 74, allo.
Allo, sama doom yi.
Allo, allo, oui.
Allo, waaw.
Oui.
Waaw, na ngeen def?
Ñoo ngi sant bu baax, maman.
Waaw, Borso, démb maa woote woon, sa yaay démb moo woote woon.
Kokal la? Fàttali ma.
Ramata Diallo.
Ramata Diallo.
Waaw, démb woote woon na.
Démb.
Xaw ma nag ni affaire yi di demee.
Gañe woo dara?
Dépense nga ma joxoon 10 000.
Waaw, kaay jësi ko.
Waaw, mun naa yónni sama doom foofu?
Waaw, jox ko sa carte d'identité rek.
Waaw, démb maa woote woon.
Waaw, gañe nga 10 000, wax ko mu ñëw jësi la ko.
Foo dëkk? Mbaa soriwul, Ramata?
Pikine Icotaf.
Ah.
Pikine.
Pikine Icotaf.
Icotaf.
D'accord, yónni sa doom, bu ñëwee ba Point E rek mu indaale sa carte d'identité.
Waaw kay waay.
Dinañ ko jox.
Merci maman.
Waaw.
Merci, bonne journée.
Aïcha, mi ngi noonu. Nee naa leen E-Media daf fi nekk pour bokk ak yéen li nga xamante ne mooy seen naqar wala seen bànneex, wala di def comme ni sama rakk ji di wax, teq ci gafagaam di leen dimbali baa muy ñuy booleeg sponsor yi, ñu di leen may lu mel nii jeeg mi nga xamante ne ketchup 5 litres la. Boo ko tegee ci sa kër, mën naa def ak yow weer doo jooy dara. 88 628 74 74, allo.
Allo.
Allo, oui.
Yi sama xarit yi, maa ñëwaat, man la Joor.
Joor.
Dior Gueye.
Joor Gueye, bàyyi nga sa numéro.
Waaw, man gañe woon naa, mais damaa mënu woon ñëw jël si ko.
Loo gañe woon?
Lu mu gañe woon?
Savon Maya nga ma mayoon.
Kaay jël si ko. Allo, allo, allo. Oh, c'est dommage. Bon, léegi li ñuy def nag
Non, Dior, il faut mu bàyyi numéro am si régie.
Si, am naa numéro am.
Ah, d'accord.
Donc ñu dem seetaan li nga xamante ne ni moom mooy suñu clip du jour, daal di desuwaat ci plateau bi.
Aïcha.
Suñu papa Ismaïla Lo ci taaja bon, xam nga nag dañuy waaj tam xarit bi. Ah, foofu ñu taaja bon. Yow ba nga naan taaja bon, loo daan def?
Waa, ba may taaja boon, balaa ma cee ñëw damay wax ci way lu am importance. Am na solo. Saa bu période am jotee rek dañ koy indiwaat. Xam nga ni way wii ba ko Ismaïla Lo di way, boo demee juddooguñu wala ay xale lañu. Boubacar Diallo, historien bi, dinaa ko laaj, laaj ko ban année la. Tey mi ngi ni dañ koy teg keroog tabaski ji, dañoo jàpp way Youssou Ndour bi di ko teg rek.
Waaw.
Ba tabaski jotee ba nu rendi xar.
Moo tax way lu am importance dafa baax.
Moo tax way bu diglewul, yeetewul, Ay naxaate la.
ay naxaate la.
Maa ngi nuyu sama tonton Ida Bey, mi ngi ñuy seetaan en direct, sama nijaay jooju, sama tons, sama xarit, sama magu yaay wala rakku yaay. Maa ngi koy nuyu, tonton Ida, maa ngi lay nuyu bu baax. Mu maam Aram Bey, mbokkum ndeyum Daba Jaañ, nuyu naa ko bu baax a baax a baax. Waaye nag dañuy dem ca ton ba.
Suñu voilà, toujours ak Socas.
Waaw.
Société de conserve alimentaire au Sénégal. Suñu thon nag dafa nekk thon boo xamante ni man moom laay utiliser. Man utiliser ma benn thon.
Utiliser nga suñu thon?
Waaw. Saf na, neex na. Xam nga ñun Sénégal, ñun pain thon rek la ñuy ndekkee.
Pâte à sardinelle.
Ñun pain thon rek la ñuy nekkee. Ba pare mu nekk poids bi, poids net 380 grammes. Te kii dafa wax lu ma neex, Cheikh, tout à l'heure, thon bu xonq ma gëj koo lekk. Nee na bu ñu ko joxee ci sachet bi, mu boole ko thon bi, def thon bu xonq.
Def jaxase ko, def ko thon bu xonq. Loolu dina neex de. Man daal Sokaas bëgg naa leen.
Nga def ci vinaigre bii.
Waaw, pak food.
Pack food.
Toggee ko dëwlinu pak food.
Diwlinu
Est-ce que thon bi amul dëwlin? Xaaral ñu dem jëli ki ci ligne bi te ñëw. 88 628 74 74, allo.
Allo.
Allo, oui.
Oui, Fatou Waré, na nga def?
Sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Ci loo nekk?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Naka suba bi? Yéen a ngi ci jàmm?
Suba saa ngi nii rek, ñi ngi ci jàmm. Tur bi naka la ak foo ñuy woowee?
Barham Dramé.
Barxam Dramé.
Kaolack.
Ah, loolu moom Kaolack la moom. Barxam moom Kaolack lay war a nekk.
Kaolack la de, waaw.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant Mawlana bu baax a baax, Fatou Waré.
Ak sa naka nangaan, mbaa tàngul?
Non, tàng bu yem rek, un peu rek.
Waa, xam nga bu tawee nag àll bi mooy gën a féex.
Noonu la demee de.
Man damaa bëgg Kaolack de. Est-ce que doo ñu invité man ak Boxso?
Incha Allah, loolu day am. Paulina sax dañ koy invité.
Waa, dëgg neexul, invité ñu maag Paulina ñu ñëw Kaolack, Barxam.
Passe ma Paulina.
Ça va très bien.
Poli, ci loo nekk?
Maa ngi sant bu baax.
Dama lay suivre foo nekk, Poli.
Maa ngi nii de.
Ah Poli, kontaan naa ci yéen de, seen émission bi ni muy doxee rafet na, macha Allah.
Ndeysaan, jërëjëfati.
Jërëjëf Barxam.
Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, yow ak Fatou Waré.
Kontaan nañ torop, Barxam.
Merci beaucoup Fatou, merci beaucoup Paulina.
Barxam, bul ko xaaral.
Coupé, bàyyil sa numéro Barxam, ndax ñu jox la ci looy xanaa moo soxna.
Barxam, noo sant?
Dramé.
Dramé.
Oui.
Am nga soxna?
Oui, am naa soxna kay.
Waaw, bul coupé, dangay bàyyi sa numéro waa régie, de ce fait que bu ma jëlee sa tur dugal ko ci sama leket gi. Waa, ana leket gi, Assane? Assane ñaa indil sama leket gi ngir Yàlla.
Allo.
Allo, oui.
Oui, Barham.
Oui.
Léegi bul coupé, waa régie jël sa numéro.
Ok, amul benn problème.
Merci, nga siyaareel ñu waa Kaolack bu baax a baax.
Merci beaucoup.
Itam nga fasaaleel ñu.
Ok.
Jërëjëfati Barham.
Waa.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup Barham. Xam naa ni war nañoo dem Kaolack tamit nag.
Kaolack xanaa.
Waa Sewe, sama waa jaa nga fa Sewe Samb. Waa.
Waa se yow Sewe moom dafa waxoon day ñëw jël si montre bi ak kii bi.
Jël seegu ko ba léegi.
Non, non, mais de toute façon mi ngi fi, man denc naa ko sori.
Ah bon.
Fii moom lépp luñ la may boo ko jëlsiwul nga ne di nga ko jëlsi. Boo ñëwee di nga ko fi fekk.
Sama rakk ji, dangaa jóg tout droit nga def. Tout droit, one way. Amul jàdd, amul dara.
Abal leen ma leket bu amul dara. Kii dafay taasu sama jeeg parce que waa sama jeeg ñu ngi ñuy seetaan.
Jeeg bu jar laa dugg ci sama waañ, xonqal ceeb, xonqal sama soos, boole ci dooreel sama yàpp, kenn du ma tëye. Ndeke jeeg bii moom nii la mel.
Ke jeeg bi moom nii la mel.
Jeeg bu jar du nii la mel.
Jeeg bu jar du nii la mel.
Boo bëggee bañ a am ceeb bu furi, kaay toogee jeeg bu jar.
Booy daaneel doo ma ko wax ma arrêté tàccu yi.
Ah bon? Kon bu may daanee la ci dinaa la ko wax.
Yëfu géer yi mooy lan?
Comme da nga rakkaaju.
Ah, géwél nga, dangaa dégg nag, bàyyi li nga def.
Pourtant nag man taasu du sama fort.
Du sa fort, yow nga toj fi nii.
Ah bon?
Muy yéen.
Dafa mel ni am na ku nekk ci ligne bi de, Dami.
Doo ko wax ni nga ko daan waxee.
Ana mu Dami? Dama ko bëgg, xam nga loolu.
Man mi maa ko bëgg.
Dama bëgg Dami, xam nga loolu.
Yow tam ku ma bëgg nga bëgg ko bëgg, arrêté li ngay def.
Mais parce que tu es ma sœur chérie.
Ah, affaire mbëggeel amul sœur de. Damaa bëgg la pour ah voilà. Ci kaw loolu.
Waaw.
Fase naa Seeku.
Seeku Seydi.
Deex na.
Lu ngeen jotee?
Maa ko ba.
Nee woon naa la defal très attention, trompeur la.
Xale bii du dem, du nit.
Nan dem jëli ki ci ligne bi te ñëw nga nettali ma li mu def. 88 628 74 74, allo. Bismillah. Ana ku ne ci ligne bi?
Allo.
Laaj allo. Laajal Dami ana ki ci ligne bi.
Dem na.
Te dem na bi de da koy ngéwéle ba maara day taali, kii dama ko bëgg.
Alors mbokk yi, juste di leen fàttali ni tey dañoo am ay partenaires yoo xamante ne ni it moom la ñu àndee suñu table bi, ndax waxoon nañ leen ni tey ci mardi bi 25 août 2020 ci la ñuy tàmbalee li nga xamante ni moom mooy dàkk dépense spéciale Tamxarit, waaye Pack Food kenn demul mu des.
Déedéet.
Pack Food moo ñu fi yónnee diwlin boo xamante ne ni huile soja la, 5 litres, ak vinaigre bi nga xamante ne nee na moom day nduroog jëkkëram ndax njoolam bi daa njool ci kaw.
Waa dëgg la, day nduroog sama jëkkër.
Clip clip.
Njoogu Njaay sa baay, sama yaaya ko daan jiin. Papa Njaay Njaay bu ma la wayee waa maa bo yëngatoo mbaay ak yaay la woon du tey.
Noo rey naa la.
Non yi sentir duma sama yi Fatou Waré.
Ba pare Amadou zumal ma samay ans.
Non, neex na.
Non, lii dafa
Damaa fa xanaa xayta nag tey doo wax dara waa commercial.
Si boo sa mën nga lëmbal.
Ah.
Mën nga lëmbal torop.
Ay naa de.
Waxoo Li ngay lëmbal dara dindiw.
Mais wuy ma. Sama yi yëgatuma ko de. Santiratum sumu bopp.
Nee na yëgatul ay yeelam.
Ni ko pël bi doon wax eh man gàmm man kaw ma lii lan la de, man sentir tum sumu bopp de.
Xaw ma lan lañ ma boolee ci biteel.
Waaw.
Tubaab moo saay-saay. Mu boole nooju ak nengeej ak
Mu galgal ma ma daal.
Mu def ko ci benn butéel.
Et toujours dañuy way ci ak la société de conserve alimentaire au Sénégal muy Socas. Socas nag dañoo nekk société boo xamante ni depuis 1944 ñoom ñi ngi fi, te tomate yi nga xamante ni nii moom la ñuy utiliser, baykat yi nekk Sénégal ñoom ñoo koy bat ci bay, te ñoom ci tomate yooyu la ñuy jënd defaraat ci tomate marque bi nga xamante ne moom mooy Jeeg bu jar. Ñu indil ñu fi li nga xamante ne ni itam moom mooy bi nga xamante ne ni 800 grammes la. Jeeg bu jar nag mu nekk double concentré de tomate suñu sous la marque Jeeg bu jar. Jeeg bu jar 2 am na 2 kilos, am na itam Jeeg bu jar 800 grammes, am itam Jeeg bu jar 30 grammes, muy sachet yi nga xamante ne nii comme ni ko Fatou Waré waxee, jaratul ñuy dem ci boutique yi di jënd ay sachet bu 100 francs, parce que ñoom indi nañu sachet yoo xamante ni 60 grammes la te 100 francs lay jar. Indil ñu itam suñu thon, indil ñu Jeeg bu jar 70 grammes, te lépp li nga xamante ne nii moom la ñuy utiliser fii ci Sénégal lañ koy bàyyee. Fatou Waré jëlal.
88 628 74 74, allo allo.
Allo.
Allo, oui.
Waaw, Fatou Waré.
Waaw, yaay booy, wàññil télé bi tuuti. Wàññil sa télé, yóbbu ko rez-de-chaussée.
Allo, waaw.
Yaa ngi may dégg? Yóbbul télé bi rez-de-chaussée, na gën a wàcc. Nga xam ne ci téléphone bi nga ñuy dégloo, sinon day am benn kii bu muy am.
Wàcc na de, wàcc naa ko.
Kon ëpp na.
Allo.
Ko turam?
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm kay. Seynabou Badji laa tudd.
Noo tudd?
Seynabou Badji.
Seynabou Badji.
Badji.
Seynabou Badji, noo def? Foo ñuy woowee?
Kër Massar.
Kër Massar, naka waa Kër Massar?
Ñu ngi fi.
Foo dëkk ci Kër Massar?
Cité municipale.
Cité municipale.
Waaw, ci teraanga Tamxarit bi laa bëggoon.
Mbaa inondation bi sonalu la ndax nga mën a jël si teraanga Tamxarit bi?
Déedéet, sama yaay laa ko bëgg.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Xam nga man yi ngeen yéen dafa mel da ngeen xam sama point faible de.
Sunu point faible.
Waaw.
Bàyyi leen li ngeen def ay bët ba am na ay difficulté.
Sunu point faible.
Suñu point faible.
Waaw, may leen balaa sama crédit di jeex.
Allo.
Waaw, bul coupé, bàyyil sa numéro ci régie bi, bu ko defee dinañ la may balaa sa crédit di jeex.
Waaw.
Bul coupé, na waa régie jël sa numéro.
Voilà, comme ni ma ko waxee woon tout à l'heure, Socaas nag nekk société boo xamante ni depuis 1944 ñoom ñi ngi fi di defar li nga xamante ne moom mooy tomate. Waaye tomate yi nag ñoom ñi ngeen fi ñu koy utiliser mooy baykat yi nekk fii. Tomate yi ñuy bay, ñoom ci la ñuy jëndaat defaraat ci tomate yi nga xamante ne nii Fatou Waré am na 400 grammes, am na 800 grammes, am na itam 2 kilos ak sachet bi nga xamante ne nii 60 grammes la. Waaye man li ma gënal ba teg ko fii nga xamante ne su may ñibbi dama koy yóbbaale mooy suñu thon.
Dégg nga ñoom ni ñu ko waxee, nee nañ depuis peu on fabrique la marque Jeeg pour toujours fabriquer avec la tomate locale à Saint-Louis. Loolu neex na ma trop parce que nee nañ consommer local la ñu wax, comme li ma naan toujours nañuy jël suñu li nga xamante ne ci fii la nekk ci Sénégal di ko dundee, mën a jàppale baykat yi, mën a jàppale ñi nga xamante ne ñoo demoon jàngi seen ay métier, ñëw fii ci dëkk bi, bëgg ñu cee dimbali, bëgg ñu wan ci seen métier. Loolu tax na mi ngi noonu waa nu mu tuddati, Jeeg bu jar indil ñu beneen tamaate boo xamante ne ketchup la. Ketchup lañ ko def, mu nekk 5 litres, mu ngi nii ci boutique, bouteille bu mag bi.
May naa la boobu sax.
Bii.
Sama yaram bi daw na.
D'accord, dinaa ko yóbbu. Nee naa la boo amee 5 litres ketchup, bu la neexee naan, bu la neexee diwu. Est-ce que xam nga benn affaire? Ketchup du lekk rek lañ ko mën a def de. Nañ ñëwaat 88 628 74 74. Allo.
Allo, oui.
Allo, oui.
Allo, oui.
Waa kooku?
Man la ci teraanga kii laa bëgg Fofana ITV.
ITV la, waaw.
Voilà, ñoom Fatou Waré la.
Waaw, dangay wàññi télé bi wala nga rocc prise bi mu fay benn yoon, nga déglu ñu ci téléphone bi.
Allo.
Allo, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg, waaw.
Waaw, wàññil sa télé bu baax a baax a baax.
Wàññi naa ko bu baax.
Noo tudd ak foo nuy woowee?
Man maa ngi tudd Mati, di leen woowee Pikine.
Mati naka?
Mati Diop.
Mati Diop.
Waaw.
Kooku de buur la. Bu ko neexee toog këram woote ñu may ko li ci table bi yépp.
Gis nga.
Pak foot nga bëgg wala Jeeg bu jar?
Pikine ah.
Waaw.
Waa Pikine, waaw.
Mati Diop, Pikine. Pikine fan? Icotaf, tali bu mag, tali bu bees, buntu Pikine?
Pikine Medina Gounass.
Pikine Medina Gounass, côté kër ñoom Sumbulu Bàccili.
Waaw kay, sama doomu nday, magam sama doomu nday la, Njóogu Bàccili.
Ndeysaan, Njoogu baaxkat bi, sama mag jooju, maa ngi koy nuyu bu baax.
Dëgg la.
Bàccili sempre surtout Batoor, ñooñu maay seen géwél, xam nga loolu.
Aha, mbaadu.
Mais Buri Bàccili moo njëkk a nekk sama manager fii ci Sénégal.
Waaw, kooku ku baax la.
Moo ma doon manager. Bàyyi ma paas la borso, comme li ñu dese ci temps bariwul.
Waaw.
Ngeen waxtaan tuuti, bu ko defee après ñu may la ci loo yi nga xamante ne yaa ngi koy seen nii ci table bi.
Dëgg la.
Ok, borso wuyul.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mati, tu vas bien?
Ça va, ça va bien.
Ba lépp taw féex?
Ça va, ça va bien.
Naka waa Pikine?
Ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm.
Ba foofu amul benn gàllankoor, benn jafe-jafe?
Non, non, amul benn gàllankoor ci ndox mi.
Kon daal su ma la mayoon benn loo Jeeg bu jar, di nga ko mën a jël si ma tegal la ci dépense?
Waaw.
Ah, may naa la benn loo tegal la ci dépense 10 000 francs.
Ah, loolu dina ma neex, loolu moom pour sama yaay la.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ndeysaan, sama xol bi sedd na, yàlla na nga ko gën a mën.
Amin, amin, amin.
Léegi bàyyi ma bàyyi la ko waa régie ñu jël sa numéro.
Waaw, d'accord.
Merci beaucoup Mati Diop. Nga siyaareel ñu waa Pikine bu baax a baax.
Damaa kontaan si ñoom de. Koo wax mu ne pour sama yaay la, dégg goo pukk paa bu jar, jeeg bu jar rek. Man de déggaguma paa bu jar, déggaguma paa ci biir waañam.
Jeeg bu jar laay dégg ak jeeg ci biir waañam. Déjà gis nga niñ ko bindee, signature de produit, moom la ñu taamu.
Moom la ñëpp taamu. Ah, ñun ba ñuy xale ba tey moom lañ xam.
Jeeg bu jar ba bi ngay nekk xale, jëlal thon bi. Comme yow dangaa bëgg thon, jaratul waas, jaratul wal. Préparé nañ ko ba pare suñu thon.
Ma toggee ko ak pak foot.
Waaw, toggee ko
def ci vinaigre. Su ma paree raxasoo maya.
De toute façon li ñuy ndékkee man sonn naa ci, il faut nga togg thon.
Ñun ñëpp sonn nañ ci, ñu ko wax en direct ñëpp dañu dégg. Affaire yi saf suukar yi ñuy ndekkee sonn nañ ci trop.
Nañ changé. Wuy ma toggal thon suba, booy ñëw na nga togg thon bi.
Man je me réveille tôt le matin.
Te xam nga sa jëkkër ji nga doon sëyal comme moom mooy monsieur Sachet, mbuus dañ koy interdit Sénégal.
Jeex na sama digganteeg moom.
Kon kay bu ma neexee yàq ko mbelangaan.
Xas ko ba mu ràpp.
Seeku Seydi di dox mel ni ku ñu may seen.
Bàyyi ko rek muy mel ni Mickey.
Di kajang kajangi sunu kaw.
Eh, tey la sama anniversaire yaay madame Touré.
Eh.
Aïssatou Laye.
Aïssatou Laye yow.
Sama yaay, sama xarit madame Touré. Touré Manding Mori. Allo, oui.
Allo.
Allo, oui.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
ITV.
Waaw.
ITV waaw.
Waaw, 88 628 74 74.
Yaa ngi ci biir nii en direct.
Waaw, dama bëggoon participer ci jeu bi.
Ayca.
Pour am tuuti ci affaire yi nag.
Waaw maman, wàññi télé bi tuuti rek.
Ma wàññi télé bi.
Waaw, da nga koy wàññi ba mu wala nga mucc ko.
Waaw.
Kay.
Roccil fil bi.
Bàyyi jàmbur bi dalaa bëgg a gisaale ah.
Allo.
Oui.
Allo.
Oui.
Waaw.
Maman.
Xale yi maa ngi leen di nuyu di leen sant.
Ñu ngi lay fay yaay booy.
Macha Allah, je vous suis de très près.
Merci beaucoup.
Waaw, yàlla na leen yàlla jàppale.
Allahumma amin.
Waaw, ah maman dafa bëggoon ci looyi.
Maman, noo tudd?
Mariam Ba.
Mariam Ba Pulo Jéeri.
Waaw, mais man maa ngi Thiès nag.
Ay waay ba Pulo Jéeri yaa booy. sama doom baay.
Mu ne foo nekk? Thiès nga dëkk?
Lu maa fi.
Mu ne fu mu nekk?
Thiès.
Thiès, Thiès.
Ah, dëgg neexul. Loolu moom da ngay yónnee ITV rek ñu may la.
Mais sama jëkkër mën na ko jël si moom, il est à Dakar, il rentre les week-ends.
Ah d'accord.
Waaw, voilà.
C'est sûr que tu le laisses rentrer le week-end?
Ah moom waa par vendredi lay ñëw, mais vendredi c'est la fête, xam naa il viendra le jeudi. Wala mercredi mu jaar
Adduna wóoratul, takk leen li ngeen am ci seen pegg.
Waaw, ma jox la numéro sama jëkkër Kon ma jox la numéro sama jëkkër.
Jamono dafa changé. Waa, jox ñu sa numéro jëkkër.
77.
Non, bul coupé waa régie, bàyyi ko waa régie.
Déedéet, bu ko joxee en direct.
Ah.
Waay waay, bul coupé, waa régie jël ko, bul coupé.
Waaw, d'accord chérie, c'est vraiment gentil et bonne fête hein.
Bul coupé.
Merci beaucoup.
Bonne fête Maman chérie.
Le plaisir est partagé.
Fatou Barré.
Non, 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 non.
Taasulool sama jeeg, yow la ñuy déglu.
Wuy ma, Dama leen di wax, jeeg bu jar danga koy teg ci sa wet mu doog a xam njëgam. Jeeg bu jar tegal ci sa wet. Mu xam njëgam.
Mbaa du alalu golo ca lex ba.
Alalu golo ca lex ba, d'accorduma lii li ñoom Amadou def. Ay jabar yoo xamante ne danga koy bàyyi nord nekk sud, kañ la xew?
Jëlal leket.
D'accorduma.
Eh, sama anniversaire yaay tey la.
Madame Touré.
Madame Touré. Sama yaay, sama xarit.
Birthday
To you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you, Madame Touré. Happy birthday to you. Aïssatou Laye, suñu mag, suñu xarit, jeegu puso, yor pusoom di ñaw.
Di ñaw.
Bëgg ñu lool, bëgg madame Touré, fu mu jëm, monsieur Touré du moins, fu mu jëm ànd ak jëkkëram.
Du danga rakkaaju.
Bokk ko ni poset. Ñoom ñaar te tous à la télé ba. Man daal bëgg naa jeeg bu pare bëgg jëkkëram di ko satisfaire. Maa ngi lay ñaanal yaayu nenne. Dañuy jël wala dañuy xaar?
Ay waay.
88 628 74 74. Allo.
Allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Kum salaam.
Maaleykum salaam.
Fatou Woré.
Noo def waay yow, kii voix bi bëgg naa ko de.
Dama laa bëgg tellement.
Ay waay, ay waay, damay jooy.
Bul jooy de, mënuma laa nax ndax sa jooy dafa métti.
Jooy en direct ngay am. Bébé, tur bi naka la ak foo ñuy woowee?
Maa ngi wootee Thiaroye sur Mer.
Lii fees na. Mi ngi
Thiaroye sur Mer.
Nu mu tudd?
Noo tudd? Noo tudd?
Sophie Ndiaye.
Sophie, Wàññil télé bi ndax nga dégguñu ci téléphone bi.
Wàññi télé.
Dem na. Ah, Sophie na duggaat nag.
Alors, Joyeux anniversaire maman, madame Touré. Sama yaay, sama xarit. Maa ngi lay ñaanal gudd fan, wér ak wérle, yàlla bàyyi la ak monsieur Touré. Ba ngeen dem ba màgget a màgget a màgget, mu doon yow ak moom.
Barki Serigne Touba. Nit ku baax.
Tey sa bis bii li ma la ci yéene ci lu baax yàlla na la dal.
Nit ku baax.
88 628 74 74. Allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, maa ngi siyaar, noo def?
Ça va, maa ngi ci jàmm.
Tur bi naka la?
Man maa fi woote woon léegi, man la Mati Diop.
Mati Diop.
Waaw.
Mati Diop Pikine. Waaw, léegi bul coupé, waa régie jël sa numéro. Gañe nga fi li ma la may.
Waaw, dama taaxirlu ba sonn, sama numéro kenn jëlu ko wala?
Xaaral, xaaral, bul coupé, yow bul coupé. Léegi Assane jëlal numéro am. Voilà, léegi kañ ngay jël leket bi?
Waa, pour lan? Waaw, nu continuer ci Aïssatou Laye, comme ci kër gi la nekk, nuyu ko bu baax, sargal ko. Ah, madame Touré, sama yaay jooju, maa ngi lay ñaanal, sunu yaay ju baax ji. Yàgg na lool Point E ba tey. Chaque jour bu ma Boubacar booleeg yow, bis bu ne yaa ngi may woo di ma booleeg ay partenaire ñuy teq ci seen daraja di ma teral. Lu la nit defal ci lu baax, bu bisam teroo da nga ko koy waxal. Amuma sa fay sama yaay jooju. Tey jii bu ma demee laa ma seex sama mbokk mi ba mu di ma teral mook jëkkëram As Gay, c'est grâce à toi. Maa ngi lay remercier bu baax, di la ñaanal nga dund ba xëm crise, yeewu naan ndox, continuer dund, doo dee, da ngay xëm.
Non, man bëgguma sama yaay dee, bëgguma nga xam. Man tamit maa ngi lay ñaanal gudd fan, di ñaan Yàlla fay la sa xol. Ndax xol bu rafet nga am, xol bu set, xol bu sell, baax nga. Ñëpp say doom lañu. Baax nga, sa kanam gi fasuwul, nit koo xamante ni nitu ñëpp nga. Man tamit maa ngi lay ñaanal, koo xam boole nga ma ak moom. Heure bu ma ko woowee, à n'importe quelle heure daf may jël.
Commercial la ne. Ndeysaan. Ñëpp.
Yàlla nga gudd fan, ànd ak wér, ànd ak wér, liggéey bi barke, lépp lu nga ci bëgg Yàlla la ko Seydina Limaamu defal mi nga yaakaar wóolu ko tey ak ëllëg ci barke
Amin. Amin yaa rabbal aalamiin.
Allo?
Seydina Muhammad. Allo, oui.
Man la Sofia, maa ñëwaat.
Ayca, jël ko Fatou.
Sofia Diop.
Ndiaye.
Sophie Ndiaye.
Ah, Sofia Ndiaye, sama xarit bi.
Waaw.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii, xanaa bëgg ci gàmmu mayaay rek.
May naa la benn pak. May naa la benn kees, dégg nga?
Looloo war.
Nga ni ma?
Dangaa bëgg magam.
Léegi fa adresse bi fan la?
Thiaroye sur Mer.
Man nee naa la ku fi dugg ne dafa bëgg Fatou dama koy teral.
Non, dangaa bëgg magam moo tax may na la keesu maya.
Lii bi fan la nekk, fan laa koy jësee?
Jox ko adresse bi, jox ko adresse bi.
Du xam nga Point E?
Point E, waa.
Route de Kaolack.
Route de Kaolack.
Waaw, boo ñëwee Point E, route de Kaolack, da ngay laajte immeuble Beli Bousso.
Beli Bousso.
Beli Bousso, en face IPRES rek, fi paa yi di fayee ko.
Sa kii yi fi ñuy fayee ko.
Waa.
Ñi muy maccaat fi ñuy fayee ko dafa doy waar.
Way.
Sama yaay foofu lay fayee ko.
Sa yaay fi lay fayee ko.
Oh, ay waay, xale bi doom kaay jël sa maya bi.
De toute façon man jox naa la adresse bi ba mu leer. Te avant muy coupé, Dégg naa mu ne yaayam fi lay fayee ko.
Waaw, te heure boo ñëwee jël ko.
Borso bind na sa tur. C'est déjà noté ak sa adresse.
Ak adresse
Heure boo yegsee ITV da ngay jël sa
No indaale carte d'identité.
Ba pare day am ñoo xamante ne xam nga man sama numéro jafewul ba peut-être boo tàppee ci internet bi sax ñu génneel la numéro Fatou Waré. Bu ngeen ma woowee ne ma jotuma li ma gagné, da ngeen may tooñ. Da ngeen a war a ñëw ci rajo bi wala ngeen ñëw ci télé bi jël si li nga xamante ne moom ngeen gagné ci émission bi, parce que yéen rek lañ ko fi tegal, yéen yéen a ko moom. Bu ñu àndeek waa Sokaas, yéen a tax.
Léegi ñu eggali parce que 5 minutes moo ci des ak Sokaas. Jëlal.
Waaw, bu ko defee Dañuy daal di dama leen di rappeler rek yi nga xamante ne am na fi.
sa leket.
Am nañ sachet bi nga xamante ne 100 francs lay jar, 60 grammes la def. Am na jeeg bu jar pot bu mag bi 2 kilogrammes, jeeg bu jar 800 grammes am na, jeeg bu jar 400 grammes am na, jeeg bu jar 30 grammes am na, jeeg bu jar 60 grammes am na, jeeg bu jar 70 grammes am na.
Allo.
Allo.
Oui.
Man la Seyna Badji, sama numéro la jëlu woon.
Waaw, bul coupé, bul coupé.
D'accord. Bul coupé, mu jël sa numéro.
Léegi Fatou.
Waaw.
Ñu ambianceal ko.
Nañ ko ambiance.
Ayca.
Ayca. Jeeg bu jar baax na ci waañ. Aw jeeg bu jar baax na ci waañ.
Waa
Ay waay.
Jeeg bu jar baax na ci waañ bi. Ay dami mi ngi yéex, baax na ci waañ bi. Yow tamit sa tëgg bi tamit tegal big bi.
Parce que mënuma, li ma mën laay def.
Tegal big bi, mën nga tëgg.
Parce que mënuma. Acca, woyal ma tëgg.
Man mënuma way.
Waa, nee nañ 4 minutes moo ci des. Léegi nag dañuy daal di jël li nga xamante ne moom moo nekk ci loolu ñu la jox nga briefing rek, ñu daal di génnee li nga kii qualité bi nga xamante ne jeeg bu jar am na ko. Ah, ndax xam nga ñun ba nu juddoo ba tey jeeg bu jar lan fi fekk. Nee naa leen consommé local la.
Bañ juddoo ba tey ak jeeg bu jar.
Waa, sa tomate bi.
Muy waa SOCAS, société de conserve alimentaire au Sénégal. Ñoom nag ñi ngi fi depuis 1944, waaye nag il faut ñu préciser que ni ñoom depuis 1969 lañ fi nekk di defar tomate boo xamante ne nii ci suñu réew la duggee. Consommer local. Tomate yi ñuy utiliser, baykat yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii Sénégal di fi yeewoo ñooy bay tomate yi ba mu baax, mu nekk bio. Ñu defar ci tomate, defar ci li nga xamante ne moom mooy ketchup bi nga xamante ne nii 5 naata la.
5 litres.
5 litres. Ak tomate bi ak suñu thon Suñu thon bi nga xamante ne léegi kuy togg thon jaratul ngay dem marché di jënd jën kawaas, da ngay jël rek ubbi sotti def sa thon bu neex. Yàlla boo ko toggee pak footballé def ci vinaigre. Ah, indil nañu fi itam pot boo xamante ni 2 kilos la, 400 grammes, 800 grammes ak sachet yoo xamante ne ni 60 grammes la di jar 100 francs. Kenn aajootul ngay dem ci boutique yi di jënd loo xamante ni ci sachet lañ koy def, parce que lii set na, sell na, sans danger.
Te tamaate Sénégal la, lépp fi lañ ko defaree. Consommé local laa lay tegal. Nee naa leen seen signature du produit moom lanu taamu lañ ko defee. Bëgg naa ci ñoom ñooñu nga xamante ne ñooy waa Sokaas di ànd ak ñun ci sunu émission bi nga xamante ne moo di leen dàq dépense, te duñ ci wéet benn yoon nag, ndax jox nañ ñu tamaate bi, jox ñu ketchup bi, jox ñu li nga xamante ne mooy sachet, jox ñu pot, jox ñu bu mag ak bu ndaw, ak nu sa poche toll rek. Boo duggee ci boutique bi ne jeeg bu jar laa bëgg, da ngay am. Maa ngi leen di remercier bu baax. Xam naa di des ci waxtu wi bariwul, dañ fiy jaaree nii dem ba suba. Balaa may départ nag, dinaa leen remercier yéen ñooñu nga xamante ne yéen a toogoon ci seen salle di nu seetaan, di nu déglu, di nu bëggee lu nu def ngeen bëgg ko. Ku ci mel ne Alaaji Góora Jum, maa ngi koy nuyu bu baax, bàyyi Sëriñ Fàllu Mbàkke. Xam naa ni du yàgg dara, Padros dina la woo ci.
Maa ngi koy siyaare bu baax.
Waa Góora, xam nga moom xaritu Borso la, sama rakk ji dañoo bëgg lool di ñu seetaan. Fajar la yeewu taal teleem ne man dàq dépense rek laay seetaan. Buñ jugee ca Tok Tok Sénégal ba sama papa yeewaa Sénégal, ñu jox leen dépense. Bu ngeen amee dépense, ma ñëw xoromal leen seen cin, ñu daal di àndandoo rek di ko defee noonu ba journée bi jeex.
Defaale pause Ataaya.
Defaale pause café, naan ataaya rek.
Waaw.
Dëgg du neex. Maa ngi remercier complexe Fatim Mbay Babacar, sama mag jooju nga xamante ne ma nga ca prix yu baax yi di ma ko defaral. Di nuyu Rugi, Rugi mi nga xamante ne moo ma changé ba kenn ñemee mënumaa xàmmee. Il faut nga toog résister pour doo nga xam ne kii Fatou Waré la. Maa ngi koy gërëm bu baax, di nuyu bébé yaayam, sama doom jooju nga xam ne ma nga ca shop ba chaque jour yu baax yi may génn. Bébé yaayam, sama doom ju góor ji neex a fekk marché HLM. Maa ngi koy remercier, dàll yu baax, oo yu baax.
Pourtant mën ngaa bonde ba fii de.
Ma bonde.
Moytuma dëgg.
Sama doom ji nga xamante ne marque rek la may defar, tukki woo fàtte ma benn yoon. Bëgg naa la, je t'aime tellement mon bébé. Kon boxo
Doo ma am sama complexe nga yërëm ma. Man damaa Xiiboon nag.
su ma amee sa complexe du baax. Sama rakk nga.
Danga maa gis ma rëy ni nga yaakaar damaa kii.
Xanaa boo xiibonee man damaa tawat.
Mais yaa ma ëpp santé, bàyyi ma.
Ok, Waa santé sportif de laa yor.
su may reetaan bu yàggee damay étouffé. Waaw.
Gis nga sama 12 kilos. Boo ma encaissé rek da ngay nàcc déjà.
Merci téléspectateurs yi nga xamante ni ñoom ñoo safoo seen télévision bi di ITV, rawatina ak seen plateau bi nga xamante ne moom mooy Dàqi Dépense. Mbégte lay doon ak saa su ne di ci ànd ak moom, waaye di ci ànd ak yéen. Fatou Woré suñu anti stress. Yéen a ngi wàcc tam xarit bi. Képp koo xamante ne da nga bëgg sa cere neex, digal naa la nga utiliser li nga xamante ne ni moom mooy tomate jeeg bu jaax. Alors mbokk yi, juste pour fàttali leen suñu ay programme, bu 16h jotee di ngeen am li nga xamante ne ni moom mooy Kenn Askan Wi, ñu ciy ànd ak El Hadj Malick Cissé. 17h, Sama Sénégal avec l'animateur du peuple DJ Padros. Bu 18h jotee nag ngeen am seen bloc d'information La Totale avec Khalifa Diakhaté. 18h45, xibaar yi ci kàllaamay Kocc. 19h45, xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Waaye bu 21h jotee di ngeen am li nga xamante ne ni moom mooy seen Senewood sur la série Le Virus. Bu 21h45 jotee nag ngeen am Njàccaar Lalla mu ci fegoo ki nga xamante ne ni moom mooy oustaz Taïb Socé. Mbokk yi, ba ëllëg ci waxtu wi, jërë ngeen jëfati. Merci Fabulous, bye déjà.
Loppi paa bi amul milliard mais musuñu xiif.